Ña ngay dem, concu na ko la wax. Waa ji neen da koo concu. Waa dëkkandoo ñoom sànni nañu. Championnat du nawetaan amul raytan. Bal bu génn beneen dugg. Daara ña ngay dox. Ñaata minute? Balla Mbaye nee nañ moo def coup franc. 45 minutes El Hadj, plus suñu 3 minutes arrêt de jeu. 3 minutes arrêt de jeu. Ñu ngi noonu. Gis nga El Hadj Bécaye. Waaw. 212. Waaw, xam ngeen ne jeu bi foofa lay doxee. Ñu ngi noonu, dëkkandoo sànni na wéq.
Deuxième ballon,
Coach su nee na leen.
Derrière, derrière, bu bay.
Waaw, ni nga ko def noonu la. Empêché nga ko mu mbëkk. Door nga bu si tànk bu damu xajoon sax def jar na ko. Ndax défendre couleur Daara ndam la. Ña nga noonu doxal. Xaw tuuti waa ji mboot ko. Joxal Matar, Matar yóbbu. Waaw, Matar ngay jox mu yóbbu. Matar paas na, paas na lu rafet. El Hadj Bécaye paas rafet. Gaa yaa ngay doxal ca kaw. Waaja corner. El Hadj Bécaye. Septième corner ASC Daara. Sept corner. Sept corner. Sept corner exploité guñu benn. Sept corner exploité guñu benn. Ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, Daara am na sept corner, wante benn dugagut. Lan moo xew? Arbitre lan la wax? 6 mètres. Arbitre nee na bal bi 6 mètres la. Sept corner exploité wuñ benn. El Hadj, kan mbaali dañ tey dañ koo doublé, ndax mbaali fi nekkoon da doon bënn rek di fuq, daa fuqoon bal boo door mu génn. Yii dañoo tagale, dañ koo doublé, tegale la. El Hadj Bécaye, dañoo tegale mbaali yu mauve ak yu weex la. Maysa Fall moo nekk na le, gis nga ko, mooy quatrième arbitre tay. Karabu Linguère la ne. Bal bi arbitre nee na génn na. Waaw, génn na. Mais El Hadj Bécaye, mention spéciale à Kaw et Ayib. Abdou Samb gisuñ ko, moom mooy directeur stade bi, mais amul bureau. Bureau directeur stade bu amul bureau la. Li tax ma naw Kaaw ak Ayib, El Hadj Bécaye, boo demee yeneen terrain yi fu ñu jaar rëddaat. Daara door na bal bi, gardien ba jàpp ko tranquille. Arbitre nee na mi-temps. El Hadj Bécaye, arbitre nee na mi-temps. Bu ne mi-temps dañu naani ndox ti ñëwaat. Bu ne mi-temps dañu naani ndox ti ñëwaat. Waaw, man yoroon naa ak ndox, yoroon naa am ndox, am ndox, am ndox laa yoroon, am ndox laa yoroon. El Hadj Bécaye dana ma mandi ndax ay bito ay bidon la. Ñi nga xam ñoo ñuy suivre sogoor yi ñu dab. El Hadj Bécaye, ma jox la waa tribune bi. Gis nga tribune baa nga ne le amee sa faala ngi nii di def ay tiki takkaam, ay tiki takkaam. Actu 212 ngeen di nekk di ko suivre. Gis nga gars yi ñu ngi noonu, la sécurité ñëw nañ. Père Sara yi nii moo bëggoon a goroog man mu fomm. Mu ngi noonu. El Hadj Bécaye moo yor commission médicale folo, mu ngi noonu. Gis nga ko, Maodo Thiam ngi noonu, directeur Ndoumbelane FM, mook Bouba ñoo toog. Gis nga gars yi ñu ngi noonu. Actu 212, waa Croix Rouge a ngi noonu. Bécaye, waa Croix Rouge Mor Mbeng la. Pape soxna si de laa xamul moom. Mais quand c'est important, c'est Ayib et Kaaw. Quand c'est important, c'est que Ayib et Kaaw. Fatou la nee moo Fatou la. Quand c'est important, terrain yëpp dem nañ fa di football. Bécaye, dañu football ba mu yàgg, arbitre bi ne arrêté leen, ñuy rëddaat terrain. Mais Kaaw doo rëddaat mukk te match bi jeexut. Ayib a ngi nii. Lamine Ndiaye so ku ko xam ku ne xam nga yàgg naa def lu rëy si stade ba si Siit Ndiaye moo yoroon commission organisation bu zone A bu Daara, mën a négocier trop nag, mën a moral lu dikk mu génn ci. On gère rek la lay wax, El Hadj Bécaye. Mais xam naa yéen moom ñooñu dama leen delloo antenne bi. Bécaye, la sécurité ñu ngi noonu, la gendarmerie, quand c'est important aussi ñoom la. El Hadj, waaw, El Hadj Bécaye, jërëjëf, ci kanam. Ok, jërëjëf.